Ngeen dugg seen YouTube bi, ngeen abonné yéen ñëpp. Tey seen xarit la woon, Habib Gaye, bëggoon waxtaan ak moom. Ci waxtaan wi, li ko jublu mooy bëgg a xam réew mi nan la ñuy doxee foofu à Jidda, comme lu demee ni comme ñun ñu ngi Riyad te ñun xamuñu lu bari foofu, daanaka moom mu mën cee wax lu bari. Après léegi ñu gën a xam ni Habib Gaye moom lañ jàkkaarool ba tey, moom lañ jàkkaarool ba tey, ndaxte lu bari ci moom lañ ko mën a waxtaanee. Ndax maanaam bu ma fàttali ko Habib, yow mën naa fàttali ko ni yow, man xam naa ne 2010 nga fi ñëw, xam nga 2009. 2009, li ma njëkk a jaaxal mooy ban xam ak yan pexe ak ban tolluwaay ngeen am ndeysaan ba teg seen tànk ci loolu. Man moo ma jaaxal. Mais boo xoolee sunu grand yi fi nekkoon.
Waaw.
Ñoom li ngeen def nii, fi ngeen teg seen tànk nii, ñoom seen xel nekku ci woon dem Sénégal lan xam. Parce que man yéen ak kan ak ban kan moo leen xelal, ak yéen kan moo leen xelal, wala fan ngeen xamee ba tax ngeen tàmbali dox ci lii?
Waaw, xam nga lépp loo gis lu ne rek dafay am base. Donc grand yi fi nekkoon aussi def nañ lu ñu mën. Donc amoon na amical, yàgg na fi exiger, parti politique yàgg na fi am.
Donc kon en fait yow, en fait taxawal, taxawal, dëkk bi, Habib, dëkk bi, man ci li ma dégg, man dikkuma Jidda, nekkuma Jidda, waaye li ma dégg, yéen ni ngeen di yëngale foofu, ni ngeen di doxalee foofu, grand yi fi nekkoon daan ñu ko def, nan waxante dëgg.
Waaw, ci loolu laa lay ñëw tontu. Donc dama la bëgg a wax ne la amical yàgg na fi am, parti politique yàgg na fi am. Donc ñun dañoo ñëw indi suñu touche. Léegi li waral taxawaay bi demee nii mooy que ne comme ci li ma lay wax sànq, mooy équipe lañ. Équipe bi, li waral équipe bi am mooy dañoo am koo xam ne donc ancien la ci ñun, suñu frère la, suñu lépp la, mooy suñu président. Mooy El Hadj Maodo Malick Cissé. Moom moo gis ne jeunesse bi nekk si dëkk bi war nañoo am beneen taxawaay bu dul toog rek, xam nga, liggéey wàcc tëdd nelaw. War nañoo jàppalante suñu biir, war nañoo def social, war nañoo def sport, war nañoo def loisir. Moo waral tey donc ñu jóg ñëw fekk ci grand yi liñ fi defoon, ñu indi suñu yokku si.
Yéen, yow ndax mën nga ma tey citer benn affaire boo xamante ni yéen tey, yéen jeunesse bi nga xamante ni si nii, comme ni nga ko waxee ci Maodo Malick Sy, ñu ngi koy nuyuwaale encore. Xam nga, yéen ci Maodo Malick Sy ngeen tàmbali yéen noonu, xam nga, am objectif am, ngeen tàmbali dox ci yenn yi. Yow ban objectif yow mën nga ma mën a citer tey, yow tax dox ngeen ci ba tey képp ku ko dégg wala ku ci mën a bokk mën a jariñu?
Waaw, léegi ma jox la benn exemple tey yoo xam ne ñun jeunesse ñoo ko def. Déjà amical bi ñu ngi fi exiger, am na amical boo xam ne ku ko déggul tamit, ku ko xamul tamit dégg nga ko.
D'accord.
Ñun am nañu ñaari section la ñu yor, ñu ngi yore section jeunesse, sport et loisir bu amical, ñu ngi ci biir. En même temps aussi yore section jeunesse bu APR, yaa ni bu doo ko benn yaakaar. Kon donc ñaari côté yëpp ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo.
Non, d'accord, taxawal, mais tamit yéen
section. Pour ma tontu day yomb, mooy que ne yow def nañu fi ñun bi yàggul tey, créé nañ fi tournoi boo xam ne c'est international, yëpp ñëw, Sénégal yëpp génn bokk, ñu joué, ñu pare, ñu organiser soirée de gala.
Ah bon? Kon yooyu am na foofu Jidda?
Waaw, effectivement.
Ah bon?
Waaw.
Ah, loolu waaw, loolu xam nga ni tamit loolu moom moo tax li ma lay expliquer di la ko wax nan la nan ko dut baaraam quoi, waxtaane ko muy kan yéen, parce que loolu nga ma wax noonu, est-ce que grand yi daan ñu ko fi def? Grand yi mosuñu ko fi def.
Waaw, grand yi daan nañ ko fi def. Grand yi daaw, amical bi daaw 4 avril bi passé organisé na fi, organisé na 4 avril. Sénégal yëpp génn. Dem toog wala ñu dem daje foofu noonu kafre, xam nga, ba feexa suñuy xol ba suñu heure tëdd jot ñu dem tëdd. Donc ñoom daan nañ def, mais ñun suñu façon de faire dafa un peu différent ak ñoom, parce que ñun affaire de jeunesse dañuy dox te lu jëm ci xeetu sport, loisir, en même temps que social aussi.
Mais ma laaj la tamit, en fait ma laaj la benn affaire: yéen nan ngeen doxee yéen, comme que yow yaay coordonnateur amical bi, n'est-ce pas?
Waaw, jeunesse amical bi maa ci.
D'accord, ak bu Benno Bokk Yaakaar def naa. Yéen nan ngeen doxee nan? Waaw, léegi yéen nan ngeen doxee, ma wax leen nan ngeen doxee yéen ci ak mbas mi am ñu koy wax coronavirus Covid 19 bi, nan ngeen ci doxe ak sénégalais yi ne foofu? Yéen nan ngeen, yéen amical bi nan ngeen ci dox, yan fànn ngeen ci doxe quoi ak ñoom? Parce que umpalu leen ñëpp seen activité arrêté na.
Waaw, li ma ci xam mooy corona bi mu amee, amicale bi nekk fi nga xam ne ñun si lañu bokk, dafa débloqué moyen plus de 10 000 rial, def ko ay denrées alimentaires di ko distribuer Sénégalais yi nekk fii nii.
Sénégalais yi nekk foofu Jidda quoi.
Waaw, Sénégalais yi nekk fi Jidda, waaw.
Ba mën naa wax ni tabarfakal la. Kon Sénégalais foofu jot na ndimbalu amical bi wala bu Benno Bokk Yaakaar la?
Jot nañu ndimbalu amical bi, jotuñu ndimbalu bu Benno Bokk Yaakaar, ndimbalu bu amical bi la ñu jot.
Waaw, d'accord, foofu nag laa fa bëggoon ñu taxaw fa quoi, parce que amical bi, jàpp naa amical moo def loolu lépp, n'est-ce pas?
Waaw, amical moo dox yooyu yëpp.
D'accord, loolu lu rafet la. Ma profité waale ci wax ci ni lu tax ma laaj la côté boobu mooy amical, yéen seen amical ni muy dundee foofu noonu Jidda.
Waaw.
Ni muy dundee foofu noonu Jidda, dunde ko fii Riyad.
Waaw, du ñu benn.
Waaw, loolu
Man bi ma yëgee ne Riyad am na amical yàggul.
D'accord, Riyad am na amical ba am groupe. Am na suñu groupe WhatsApp.
Du ñu benn, du ñu benn. Amical bi nekk fii nii, dama la wax tuuti rek, mais dafa am base. Amical bi dafa am taxawaay bu dëgër. Amical bi ay section la am projet, am GIE, am na social, am na jeunesse, am na ay section yu bare yu bare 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 bare, bu si nekk day liggéey.
Non, comme section yi, comme nan lañ tëddee section yi, daa am kenn ku nekk fu mu jiite.
Waaw, section bu nekk dafa am président, am vice président, am ay kii yëpp, ay membre am.
D'accord, kon bu ma jiimul yéen amical.
Section jeunesse bi nga xam ne man ci laa, man maay coordonnateur bi. Am nañu président mu ngi tudd Ibrahima Samb, di ko saluer au passage. Suñu vice président muy El Hadj Maodo Malick Sy ma doon wax sànq.
D'accord, mais ñooñu après dama bëgg après ñooñu nga jox ma seen coordonnées, parce que am na yoo xam ne man mënu ma ko dégg sa làmmiñ kase, xam nga, mën ci teg sama loxo, maanaam wàllum ngëm laay waxee, parce que man. Da ngay dégg ñun la Arabie Saoudi dana seen amicale, boo xoolee Sénégalais yi ni ko fonk bëriwul. Kon day am ay cotisation wala nu mu demee noonu?
Non, amical bi ni muy fonctionner, déggoo ma ne la bu ma ko sañee wax ne amical bi gën ci amical ci àdduna moom la ñu yor.
Ah.
Waaw, bi nekk fii pour man moo gën ci amical yi nekk ci àdduna bi yëpp.
Habib, taxawal, Habib, taxawal. Yow ñooñu nga ma limal say copain lan, ñooñu nga ma limal say copain lan.
Non.
Taxawal, taxawal.
Section jeunesse bi laa la wax.
Waaw, mais dama ni yow amical bi ñi ma limal ñooñu, man for naa ci weewu bay ñooñu yéenay frek, yéenay bokk benn poos, mais est-ce que yamale leen ko seen biir rek? Mais est-ce que yéen yamale leen ko seen biir?
Yow da ngaa bëgg a comprendre wala yow comprendre guloo?
Non, taxawal, dama ni est-ce que yéen yamale leen ko seen biir noonu, ay copain rek ngeen noonu, ngeen ramal ko benn ruq noonu? Mais am na sénégalais yi ma wax ni, man am na sénégalais yi ma wax ni ci da ñoom yëguñ ci seen bopp de, yëguñ ci seen bopp.
Dama lay expliquer tey nga gën a comprendre yow.
Waaw.
Amical bi am na président boo xam ne moom moo dirige amical, moom moo dirige section yëpp. Yaa may dégg?
Section yëpp quoi, section yëpp. Mais est-ce que yéen dem ngeen? Est-ce que yéen dem ngeen, taxawal?
Ñu koy woowee président Pape Sagna, ñu ko gën xam ci Abou Mohamed Sagna. Moom moo dirige sénégalais yi nekk fii yëpp, moom mooy président amicalu Jidda bi.
Ah, kon amicalu Jidda bi, non, taxawal, taxawal.
Fi ma nekk moom mooy section jeunesse bi.
Ah, amical bu Jidda dafa am section jeunesse ci biir.
Dafa am section jeunesse, am na étude ak projet, am na GIE, am na section sociale, am na section yu bëree bëri.
Mais tamit mën naa waxaat nii, yéen ñooñu def section jeunesse bi, yéenay waa APR rek, yéenay waa Benno Bokk Yaakaar. Yéenay waa Benno Bokk Yaakaar. Ah si, taxawal. Mais man li ma dégg, li ma gëstu, man dama laajte ñu wax ma ni ma Habib ak gaayan boobu sant Cissé, ah, ñooñu ñoo bokk benn lobby lan, ñooy ànd suba ngoon guddeeg bëccëg. Ñooñu ñoom ñooñu ñoo yamale mbir yi seen biir, du ñëpp ci yëg. Man gaa am na gaa yi noonu fii Riyad ñu ngi Jidda, wax nan ma ko.
Léegi Léegi su nga ne du teew ñuy nataal, man maa ngi nii, danga may laaj ma expliquer la bu fekkee ne ñun même.
nee ma. Non, yow boo ma xam nga, yow boo ma waxee, yow boo ma waxee, bu ma la laajee nga wax ma tey, ma dem ci Cissé moomu di président bi, ah. Li nga ma wax la may wax, man leer na ma li nga ma tontu la may tontu. Man loolu.
Voilà, léegi nag xoolal, Bu la neexee, bu émission bi jàllee, ma dinaa la jox ay numéro wala ma jox la ñoo xam ne bu la neexee nga invité leen, ñu ngi ci biir section jeunesse bi te bokkuñu ci parti politique APR.
Yow Fatou Seck, teel sa làmmiñ nga naan ci jeunesse bi laa bokk. Yow, affaire bi seen biir ngeen ko bokk, yéen ñëpp benn lobby ngeen. Mais am na ñoo xam ne fii Riyad la nekkoon, ñu ngi Jidda. Ñoom ñoo may wax ni ma, ñoo ma wax ni ma affaire yi sa copain lan may wax sax Habib. Man leen Habib bu fekkee mooy def loolu du sama copain. Yaa ngi dégg? Ma ñu ni ma affaire bi benn lobby la rek, ñoom ñooñu di fréquenter, ñooy ànd suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, lan jël affaire yi yamale ko seen biir.
Waaw, mais bu ñu waxantee dëgg, bu ñu waxantee dëgg.
Boo bëggee sama tuddal la tur, mais du ma tudd tur, dama lay jox ay.
Non, jarul tudd tur, jarul tudd tur. Mais mën nañu, boo bëggee dégg dëgg, nit ku si nekk ak ki nga mën a liggéeyal nga mën a nekkal. Yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Donc yow, bu fekkoon ne mi ngi la fekk fii Jidda, je sais très bien que ne ci li may dox di nga ci dox, wala da nga woo ñeneen ñu ñëw dox si ça, cela ne veut pas dire que ne ñoo war a bokk parti wala ñooy war a ànd.
Mais yow, am na ma laaj la, taxawal, am na ku bokk beneen parti, bokk ci jeunesse bi? Ci section
Bien sûr, am na ñoo xam ne ils sont neutres, bokkuñu sax ci affaire politique.
Te mi ngi ci bureau bi.
Mi ngi ci bureau bi, section jeunesse bi.
Man nag kooku laa soxla quoi, kooku laa soxla. Ça veut dire que tey bu ma nee la coppet yow tey, bu ma nee la coppet yow tey, waxtaan ak yow ci loolu, mën nga ma tontu, mën naa laa wax ni, mën naa laa wax yaa président bi yéen a yem, APR ngeen bokk. Man loolu am na lu ma ci gëstu ba xam ka nee nan ma yaa président bi.
Sama waay la, Yàlla moo def mu nekk sama waay.
Non, xam naa, déglu ma, parce que xam, parce que yéen ñaare seen poste di tooyandoo, loolu la. Dana doon sa waay, parce que man dana doon sa waay seen po. Xam naa fekkee mi may déglu, grand Cissé, man li may wax ragalu ma ko, boo jàkkaarloo tamit dama la koy wax. Yaa ngi dégg? Dégg naa Habib sa gaayan la, moo tax nga jël taf ci wetam ak keneen ak keneen. Ndey Faatu bii, Sophie mii sax xam naa ne ci lobby bi la bokk, mooy tontu noonu.